Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci talaata gi yem ak 28 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen xamal ndogal la yoon jël ci mbirum Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak ñeneen ña ñu tegoon loxo ci bés googule. Agent de nettoiement waa UCG dakkoon ONG Jamra dox nañu ci ay jéego ba delloo leen seen ay poste, daañu ci delsi. Mbirum góor jigéen la ñuy tudd benn agent wu bureau des casiers judiciaires, ni ko xibaar yi xamle, daañu ci ñëwaat. Danañu leen faram fàcceel ci digg xibaar yi kawteef gam Lac Rose bàyyi élève ñàkk ca seen bakkan. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Nabou Dash biralatina divorce en direct ci Facebook bi, weeru mars la ko fi xamle woon. Gannaaw loolu ñu delluwaat bi la yoon nag, Nabou fasul yéene dellu ginnaaw, wuccu na borom këram gi te bëggatul sax gis photom ci la mu wax. Waaja nag dafay wër naan jabaram la ba tey. Nabou nee na bu waxee la tax ñu tàkkalikoo dana ñaaw ci moom ak ci waa këram, kon nag na ko bàyyi. Nee na nag mi ngi jamono ji ci ay yoxo yu wóor te kookee da koy waaj a takk. Ba tey ci ay kàddoom muy wax ni waaj ji dawoon na fekk xaalisam fi ak ay semaine la wax ni rek dana sëy ak keneen ku muy bëgganteel. Lu bees juddu na ci mbirum gaal ga këpp woon ca boori Kafountine, lim ba nag yokku na ba 8 nit yu ca ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu gisee yeneen 7 nit tey ci talaata gi. Gaal ga nag yeboon na lu ëpp 100 nit. Ci 92 ya ñu wàllu altine, kenn la ñu ca biraloon ni moo ñàkkoon na bakkanam. Tey ci suba gi la ñu tàmbali waatoon wër gi, ni ko gouverneur u Ziguinchor gi di xamle. Am na ku ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba woo ci lakk gu fa amoon. Nee na nag xëy na dafa am ku doon fa tox, ndax gaal yi dañuy faral di am carburant. Ubbi nañu ci l'enquête. Mbirum pédophilie ak acte contre nature la ñuy waxtaanee ca tribunal de grande instance su Thiès. Waa ji ñu fësalul turam di liggéey ca bureau des casiers judiciaires, takk der yi teg nañu ko loxo ba déglu ko lu tollook ay waxtu ci mbirum góor jigéen nga ñu di ko jiiñ. Yëf ya nag dañu ko bëggoon nag nakal faf mu siiwa. Sunu naataango yi di xam le ni rek waa ji mi ngi am 40 at, neexul kenn ca tribunal ga ndax tàmm na lu ni mel. Nee na ñu jot na koo def ca TGI bu Matam ak bu Tivaouane laata ñu koy affecté Thiès. Si ab communiqué gu ñu fësal, ONG Jamra moo di ci xam le ni delloo nañu ci fonction publique bi lu tolloo ko 40 agent de nettoiement ya ñu dàkkoon 3 weer ci ginnaaw. Direction wu UCG ñoo leen licencié woon. Mame Makhtar Gueye ak ñoñam di xam ne ni gannaaw ba ñu waxtaanee ci diiru 3 weer yi, ci àllarba gi la leen Mass Thiam dox dee may rek la ñu ko doon ñaan. Gune gi Njaay ci 15 at la tollu, xam nga dëkk ca Touba Jannatu Mahwa. Baayam nag moo ko sàkk waay yoonu yoon. Nee na jébaloon na plainte ca commissariat wu Touba. Xale bi di xam le ni rek ay waajuram dañu tas lu yàgg loola. Benn bés papaam ñëw jël si ko ngir ànd ak moom Kaolack. Ci yoon wi mu jaar kër benn magam bu góor ni fa lay fanaan. Nee na kër ga nag kenn newuloon fa, mook baayam ñoo bokk néeg ba ñu fanaan. Mu jox ko ay garab mu naan, daal di sonn loola. Baayam daal di yegg ci kawam. Bi mu yeewoo gis deret ci yére mi, di yëg métit itam ci yaram wi. Noonee la laajee baayam la xew, mu tëkku ko ni su ko waxee kenn da koy faat. Yaayam itam dëggal na la xale bi wax, ndax nee na lu tollook 3 at gisantewul takk doomam bi, ndax baayam a ko yóbbu woon Kaolack ba ñu tasee. Ba mu waxee doom ji na ñibbi si Touba, ci la ne ko rek papam da ko doon sàkku, mu yóbbu ko l'hôpital 28. Infirmière ba ni ko ëmbul. Certificat médical ga leen gynécologue l'hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba bi jox di biralub défloration ancienne ci guneek 15 at ji. Baayam nag dafa weddi tuuma ya, di wax ni njàngam moo taxoon rek mu yóbbu ko Kaolack. Mu def benn at daal di bàyyi, ci la ko booleek benn jigéenam bu nekk Kaolack ngir dellu Touba woyal liggéeyam. Am bés maison de justice su Mbàkke woolu ko ni ko naan daale doomam bu jigéen bi. Niki noonu nag mu wax benn xaritam na ko andil xale bi Touba jébbal ko yaayam. Waat na ni nag mësul tëddee doomam ji. Kawteef moo am ca Lac Rose ni ki démb. Ay candidat wu BFEM ñoo fa demoon sangu ji gannaaw ba ñu defee seen épreuve éducation physique yi ba noppi. Ñeent ci ñoom ñoo fa ñàkk seen bakkan, kenn ka di jigéen. Gendarme yu ñàgg ñoo demoon ca bërëb yi ànd ak sapeur pompier. Ba ñu wëree ñu gis ñaar démb, ni ko xibaar yi sunu naataango yi di xamle. L'enquête ba ca ndaw yi commandant Johnny ubbi ma ngay wëyal yoonam. Tey ci fajar gi la ñu gisaat beneen corps. Siré Sey, 20 at, ab apprenti chauffeur la. Benn camion béton moo paan rek ñu Gaare ko ci boori tali bi, mu doon jéem a dindi pneu ba crevé, teguloon bu baax cric ga ngir dindi pneu ba, camion nga daal di daanu, mu cang fa ba ni muy ñàkkee bakkanam. Kawteef gaa nga am altine démb gi ci fajar gi. Néewam ña ngi ko yóbbu woon ca néegu nagandiku bu centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara. Gendarmerie ubbi na ci l'enquête. Élément yu brigade de protection des mineurs bu sûreté urbaine ubbi nañu l'enquête ci mbirum gune gi toll ci 14 at, dëkk kay waajuram ca Thiaroye sur Mer. Gannaaw ba ko bàyyam sàkkoo ay yoon yoon, moom mi le nag mi ngi am 65 at, di ab jula. Ka ko boole police xamal na leen ni yaayu xale bi fekkee na lépp. Waa kër ga yépp la police woolu woon dal di leen di déglu. Bu nu sukkandikoo ci Libération, xale bi xamal na l'enquêteur yi ne rek papam daka daan seetaanloo ay film yu bon ci téléphone am, loolee yépp ci kanamu yaayam. Ginnaaw loolu tëddee na ko ñaari yoon, bu daan nelaw lay profité ci moom. Yaayam ba ñu ko laajee, mu ni borom këram da daan wut ay lay ngir weet ak xale bi. Yenn saay da daan bañ xale bi gunge ko ngir rek fóotali ñeneen ña. Ba tax na mu ni bu doom ji ëmbee rek baayam la dëggal, teyit weddiwul itam, ndax da daan fekkee bu jëkkëram daan seetaan loo xale bi ay film yu bon. Waaye nag nee na waa ji tàmm na di ko seetaan ci seen néeg boobu nga xam ne seen doom ji fa lay fanaan. Moom ngay nag weddi na tuuma ya ñeel film yooyu ñu wax ni moom lay seetaan. Nee na téléphone simple la yore. Nee na ba mu mayee taawam bu jigéen bi ba tey waa kër gorom dañu ko mere ndax ànduñu ca woon, loolu waral rek ñu bëgg a yàq deram. Gynécologue ba di biral ni rek xale ba jaar nañu ci kawam. Yëf yi nag dafa xaw a jaxasoo ndax xale bi dañu cousin wam itam mës na ko sàkku ba mu amee 12 at, ne woon classe CM2, moom it ñu woolu ko mu daal di koy weddi. L'enquête ba ngay woyal yoonam. Ab chauffeuru taxi clando la moom waa ji dafa tàmmoon nag di jox benn gu nekk 14 at koppar gu bari, daan ko ko may. Benn bés mu woolu ko ca néegam ngir tëdd ak moom, ba ay waajuru xale bi nag seetloo ni rek toog nañu diir gisuñu seen doom, ñu tàmbali di ko wër. Magu xale bu jigéen bi nag moo génnoon di wëri rakkam jile, ña nga fekk chauffeur ba ci seen kaw doom ji. Xibaar yi nag ña ngi ko joxe ci émission Tës. Waa ji ba ñu ko yóbboo ci yoon weddiwul la mu def, te it nee na tàmm na di ko def ak xale bi, ci coobareem la ko doon defeek moom. Xale bi nag weddi na ni rek musul nangoo tëdd ak moom Fofana ndax da koy forcé. Élément yu commissariat u Parcelles Assainies teg nañu loxo 1 kilogramme mu yamba ak lu teg. Ndawi commissaire Balla Kébé nag jàpp nañu ko moom dañu mbuboo ni ay client lañu, daal di def commande ci dealer bi, moom it mu jàppee leen ay client, dem livré ji leen. Ni ko xibaar yi xamle, ba mu yeggee nag ñu takkal ko mënut yi gannaaw ba mu leen fekkee ñu civilu. Loolee mi ngi am démb ci altine gi, ma nga dëkk unité 11. Moom waa ji tey ci talaata gi la ñu ko wanaleeg procureur ñeel détention ak trafic de chanvre indien. Oumar Gueye, 61 at, inculpé nañu ko ba placé ko sous mandat de dépôt ñeel crime d'assassinat. Dañu ko dut baaxam ni moo faat doomam ji di El Hadji Gueye ma ñu fekkoon mu ñàkk bakkanam bésu 14 ci weer wi ca seen kër la njëkk a juddu. Ci l'enquête bi doon wane ni dañu ko rendi. Oumar Gueye yóbbu nañu ko kaso gannaaw rek ba mu janoweek attekat bi ba noppi. Weddi na nag tuuma ya tege ci ndoddam, di wax ni bés bi yëfi di am doom ji ñëwoon na ci moom rek àbb ko paaka, daal di jël yoonu tool yi. Ay waxtu ci kanam la ñu gis néewam ca néegam. Wax na it ne amuloon benn problème ak doomam ji nga xam ni moo di taawama, doon ko taxaw rek ci tool yi foofee ca Kaba ca diwaanu Koumpentoum. Njàkkare la waa Grand Yoff toogee woon gannaaw ba ñu gisulee ab gune gu dëkk ca gox ba toll ci 17 at. Waa këram tegoon plainte ci ndoddi faram wii doon ko toppee enlèvement. Ba takk der yi amalee seen gëstu nag, ñu xam ne xale ba moo demal boppam. La ko wundu moo di ne ay waajuru ku jigéen ki ñoo ni rek duñu may seen doom chrétien. L'enquêteur yi nag biir na leen ni xale ba ci coobareem la fàqee. Faram wi xamal na l'enquêteur yi ne sax yëguloon fàkku xale bu jigéen bi. Ci la leen joxe numéro ba muy jokkoo ak moom, mu dëggal ni rek moo demal boppam. Niki noonu ku góor ko toppeetuñu ko dara. Gannaaw Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak Déthié Fall, kii di Guy Marius Sagna tey lañu ko waroon àtte ci talaata gi ñel la mu bokkoon ci ndajem ndox ñaxtu kuréelu Yewwi Askan Wi ga yoon tere woon. Njiital France Dégage bi nag du fa wéete ndax dañu waroon itam taxawal 35 ya ñu tegaale woon loxo ci googule bés. Gaawoo 18 fan la ñu leen jàpp, 3 fan ci kanam ñu placé leen sous mandat de dépôt. Ña nga di leen toppee participation à une manifestation non autorisée ak action diverse. Kii di Déthié Fall ña ngi ko tekk daanuk 6 weer yu mu dul tëdd, ba noppi amande nañu ko rek 20,000. Mame Diarra Fam ak ñeneen ñu jàppoon itam dañu leen yeewi, toppeetuñu leen dara.
Tàggat yaram nañu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Fédération sénégalaise bu football day toxu ca bërëbam yu bees yi. Dañu luwe benn immeuble juróom-benni étage ca Foire, di fay weer wu ne 5 million ak xaaj. Bu weesoo fédération bi, yeneen institut danañu fa nekk, bu ci mel ne Ligue sénégalaise de football professionnel ak itam Ligue de Dakar. Seen siège ba ñu ne woon nag, bërëb ya mënatu la am bureau ya ñu soxla yépp. Bâtiment ga nag dañu koy daaneel ngir tabaxaat ko, door di ko jaay. Dañ koy booleeg terrain ba mu dendal. Bu ñu ca noppee jaay ko. Benn partenaire fédération gi moo jël en charge la ca war yépp ci diiru 2 at. International sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye ak askanu Kaffrine gën nañoo dëggal seen diggante démb ci présentation trophée bu Coupe d'Afrique des Nations bi ca gox ba. Joueur Paris Saint-Germain gi nag moo ne woon invité wu maire bi di Abdoulaye Seydou Sow. Ànd nañu wër gox goxaat ya ak fans yi, daal dinañu koy def nag citoyen d'honneur u Kaffrine. Deuxième vice président fédération gi di wax ni rek Gana royukaay la te dafa bëgg gu nekk Kaffrine di xool ci moom. Jérôme daal dinay souhaiter bonne chance kii di Sadio Mané gannaaw ba mu tànnee numéro ba mu war a jouer ca Bayern. International allemand gi nag di ancien joueur Bayern, def na fa at yu bari doon jouer ka maillot googule Mané tànn mu di numéro 17 gi. Am na ca ndam yu bari ba ni muy demee rek Allianz Arena. Ci compte Twitter am la ko ndokkale itam, dal di koy ñaanal yokkute. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Lu sax si xolu doomu aadama ba foo ko tudd xol yëpp ay feex. Ni mu bare ci dëkk bi noonu la wutee, waaye bijouterie Zamzam, Yàlla def na ni kuy jaay or fii ci Sénégal, plus de 40 ans au service ca marché Tilène, te ku nu jaay or nga ni gongo. Déglul, 18 carats, 21 carats, seetal lii ay boucle d'oreille, bague am nañu ko, sautoir en or 18 filigrane, extra, super extra, néo néo reyka. Xoolal pomi bi, 21 carats, Bahreïn ak India bi yëpp am nañu ko. Li ma gën a neex ci place bi mooy client bu ñëw ñu def la ab star. Alors qu'attendez-vous? Ñi ngi nekk marché Tilène, rue 19 angle 18, téléphone 77 462 41 41 ou le 77 681 57 38 ou 77 924 45 20. Dama ni neexul ba neexul, waaye or bi jeg ji bëgg noo boutique Zamzam rek la am.